Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير قديمه وأمته وسلم تسليما ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخ الخديم قاد الله مختار له. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi tedd yi nekk ci mboolem gox goxaan yi fasantikoo yi, noo ngi leen di boole nuyoo bi nu Yàlla boole te mu doy nuyoo walis bépp nuyoo, ñi tibee ko sunu xol jëmee ko seen jëmm yi tedd yi, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fu waay mën a nekk ci Afrique, ci diaspora bi, ñëpp ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax te di leen ndokkel seen mbokkam taalibe Ibrahima Seck, kàddu gi di bee ko fii ci Touba Kaolack. Mu ngeen baaxoo di ànd ak moom ci jotaay xasida yi nga xam ne dañ koy leeral lenn ci tawaalifu borom Tuuba yi nga xam ne dafa jëm ci munaajaat diyanteem ak boromam subhaanahu wa taala, gannaaw bam soxlaa boromam ci géej gi di wut boromam ba am boromam. Taalif yooyu ñu di leen ko toppal, di leen leeral lenn ci ay maxnaam bañ mën koo gën a dégg, gën koo xemam. Tey jii ñi di xasida gu tudd inna Allaha yabsutu risqa liman yasaa'u ak inna Allaha waasi'un alimun. Dafa jël inna Allaha yabsutu risqa liman yasaa'u ak inna Allaha waasi'un alimun boole ko mu nekk aw xasida. Ay jooju nag ku ko dégg da nga xam lu muy firi, da nga xam itam ci lan la jëm. Yàlla sunu borom dafa wax ci alquran ne ñun Yàlla ñooy jox wërsëg ku nu neex, kooku masiatullah la. Ku am wërsëg Yàlla la ko jox, jarul sonn. Ku ñàkk wërsëg xam ne Yàlla la ko xëñ. Nit ngi xëy xaaj guddi gi di dem marché, nekk fa ba gexe wala nekk fi ba 10 heures ca guddi, du am wërsëg, du am dara. Nit a ngi nelaw ba midi mu jóg, dégg nga de, balay takkusaan sax mu wàcc, ëpp ñëpp wërsëg. Kon wërsëg Yàlla ka joxe, kenn ku nekk ba mu la bindee am na lum la jox loo xam ne bindal na la ko, mooy sa wërsëg. Boo ko lekkee ba mu jeex rek da nga faatu. Bu fekkee ne 1 million nga fi war a dund ci àdduna, bu jeexee rek nga faatu. Jibril alayhi salaam nee ne yonent bi nettali ne may na mosul maa indil wax yu lurut, daf may wax ne ma sa xeet kenn du ci faatu lurut wërsëgam a jeex. Ka accident wërsëgam a jeex, ka tabbi ca teen ba wërsëgam a jeex, ka lab ca géej ga wërsëgam a jeex. Bu wërsëgam jeexutoon, wallahi lasim konoon du faatu. Yàlla dana ko bàyyi muy dundee. Kon wërsëg Yàlla moo ko jox ku ko neex. Wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitaabin mubin. Wërsëg bëri na, waaye ñaar yi moom la alquran di jàngale. Wërsëg yi nga xam ne boo nekkoon sa dëkk sax mu fekk la fi. Wërsëg woo xam ne moom génn sa dëkk mooy tax nga am ko. Moom la Yàlla wax ne fam soo fi manaakibihaa wa kulu min rizqi, nga xam ne mën ngaa génn ba bitim réew di ko wuti dajeeg moom. Li lay jàngal lool mooy li leen gis ku dem ba bitim réew na am fekk fa ay mbokkam ñëpp am xaalis te mënto am xaalis, te moom wërsëgam kon dafa nekk Sénégal wala mu nekk benn dëkkam. Lu mu yàgg-yàgg bitim réew du am dara. Loolu kon gis nga ko. Léeg-léeg nga gis koo xamee ni fii la nekk ci Sénégal ëpp ku nekk bitim réew xaalis. Kon gis nga ko de, Wërsëg kenn ku nekk ak fa mu nekk. Wa ma min daabatin fil ardi illaa alaa rizquhaa mooy wërsëg foo mën a nekk dan la fa fekk. Fam soo fi manaakibihaa wa kuluu min rizqihi mooy wërsëg woo xam ne da nga koy wuti. Am na wërsëg woo xam ne nag ci yax bu dijj lay aajoo. Lu mel ni wërsëg wi, lu mel ni Sëñ Tuubaa xaadalaa mataarloo njabootam moo maanaam ci barkeem ci la njabootam ak i sëtam yépp di teddee. Kooku wërsëg la ci xeeti wërsëg yi, dégg nga. Nga xam ne kooku yax a koy maye, yax bu dijj, dégg nga, ak dara jooju moo koy maye. Kon xasida gi ñu bëgg a firi si mooy inna Allaha yabsutu rizqa liman yasaa'u ak inna Allaha waasi'un alimun. Nga xam ne yii benn bu ci nekk day jël xaraf tëgg ci aw bayit, noonu mu baaxoo def yeneen xasida yi incha allahu. Gis nga baatam inna Allaha waasi'un alimun mooy 644, kooku mooy ismu jalal ahamun saxakun xalaxoon yeesun. Borom xam-xam yëpp d'accord nañ ne ismu jalal moo nekk noonu. Bu wërsëg gaaw ci faj aajo jàmm bi lool. Inna Allaha waasi'un alimun boo ko addadee, dégg nga, moo lay jox 644 jàpp ahamun saxakun xalaxoon yeesun. Kon loolu beneen keemaan la. Kon xasida goo xam ne xasida gu mën a joxe wàllu xubbeeku ci wàllu xiiwal, wàllu wërsëg, wàllu jàpp ni la lépp loo xam ne jafe na ci xeeti wërsëg, xasida gi mën na la ko jàpp ndal, ndax moo jàpp ahamun saqakun aloon yesun. Kon xasida gi moom la sëñ bi tënkee inna Allaha yabsutu rizqa liman yasaa'u ak wa qawlika inna Allaha waasi'un alimun. Mu tàmbale avance danaa muslu billahi ci kàttanug Yàlla mi ne saytaane ci saytaane ara jëm kadu kuñ jàmm wala ci yërmande Yàlla. Mu ne maa ngi njëkk a tàmbale xasida gi ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne maa ngi njëkk a tàmbale di muslu ci Yàlla, mu musal ma ci saytaane mi nga xam ne dañ koo jam wala ci yërmande Yàlla. Saytaane mi nga xam ne Yàlla dana faxruj minha fa innaka rajimun, génnal ci mboolem sama pii, génnal sama yërmande, dàq naa la fi, bu ma la gisati mboolem loo xam ne sama yërmande la. Moo tax yërmande Yàlla sunu borom dàq na ko ci. Moo tax itam ku bëgg yërmande Yàlla di muslu ci Yàlla, sunu borom musal la ci saytaane. Sëñ Tuubaa nee na bul naagu ci saytaane, loolu rek, bu defee ne mucc nga ci moom mukk mukk mukk, loolu sa roogi ak sa jëmm gi dañuy teqali ko. Bala ngaa mucc ci moom rek fokk nga faatu, kenn mëntu mucc ci moom. Ñu néew la ci Yàlla musal te fekk booba ñi ngi dund. Sëñ Tuubaa kenn la ca faaratu iblis wa jamial mafasidi. Wan woon su danaa muslu, awoon su danaa muslu bilaay ci kàttanu Yàlla mi na saytaane ci saytaane ara jéem kada kuñ jàmm li si yërmande Yàlla. Bismillahi dana ma tàmbale sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa kon ñëpp ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Mu ne gannaaw si ba ma musloo ci Yàlla musal ma ci seytaane, maa ngi tàmbali ci turu Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Allahumma yow sunu borom salli Yàlla nga sax dàkk julli wasallim tey salmal wa barik tey dollik barke ala sayidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad wa alihi ak ñoñ wa sax bi ak saxaaba bi. Ba tey mu ne yow sunu borom maa ngi dagaan ci yow, Yàlla na nga julli ak sëlmal te dollik barke ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla na nga julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp. Wa aawini Yàlla nag ma boole, wa aawini Yàlla nag ma tappi, Yàlla nag ma tapp fi haasal yama ci bii bis bilaa tardin ci lurut ak dàkku abadan faw ileeka jëmee ma ci yow. Tey ji dama bëgg nga boole ma ci sa bopp te dootoo ma dàq mukk. Nag ma boole ci sa bopp jëmee ma ci yow, xëcc ma jëmee ma ci yow te dootoo ma dàq mukk ba faw. Maa kulli ma ànd ko lépp loo xamee ne yasuru ni daf may bégloo wa yuqaribu ni te mu may jegeñ loo ileeka jëmee ma ci yow. Yaa wududu yow mi soppakoon bi wa taqbal Yàlla na nga nangu mi nii jëlee ci man asil abyaata yi bayit alati mooy bayit yi nga xamee ne aqastuha jëlee naa ko min qawlika ci sa wax ji nga wax. Yaa waasi'un yow mi aji yaatu ji sa wax ji nga wax ne inna laa naka Yàlla yabsutu dana mu tàllal arisqa wërsëg li man yasaaw ñeel ku ko neex. Wa qawlika ak sa wax ji nga wax ne inna laa naka Yàlla waasi'un aji yaatu la, mooy ñëpp xaj nañ ci moom, alimun ku xam lépp la, kenn ku nekk xam na sa yaajo te mën na koo faj. Mu ne Yàlla damaa bëgg tey ji nga fat ma ci sa bopp te dootoo ma dàqiti mukk, nag ma fat tàpp ma ci sa bopp jëmee ma ci yow. Ba noppi nag lépp lu may bégloo nga di ma ko jegeñal, lépp loo xam ne day tax ma jege sa jëmm ji, yow Yàlla nga di ma xëcc di ma jëmee ci loole. Yow mi nga xam ne yaay soppakoon bi, yaay sopp sab jaam, sab jaam di la sopp. Te Yàlla nag ma nangul yi bayit, muy bayit yi nga xamee ne jëlee naa ko ci sa wax ji nga xamee ne moom nga wax, yow mi nga xam ne yaay ki yaatu ñëpp xëcc yow, yaa wax ne ñun Yàlla ñooy tàllal wërsëg ku nu neex, waaye ñun Yàlla ba tey ku yaatu lañ te xam nañ bépp xaajo jaam, kenn ku nekk xaajo ja ngay wax ak ja nga wax gut lépp xam nañ ko te mën nañu faje ndoor xaajo yëpp. Dégg nga, mu ngi noonu. Kon inna Allaha waasi'un alimun moo jàpp ahamun saxakun xaloon yesun, mu ngi noonu. Kon nag day njëkk indi inna Allaha yabsutu rizqa liman yashaa'u, su ko tëggee ay bayit ba noppi doog a indi inna Allaha waasi'un alimun tëjee ko xasida gi. Mu tàmbale allahu li wajja afdala saman fil asri wasnatayni raada li saman. Allahu Yàlla wajja jëmale na lii ci man afdala saman ngën ci ak njëg fil asri ci biir fukk ya wasnatayni ak ñaar ya raada te tàggatal na lii ñal ma saman ay ahlu saman mooy ñooñ jamono. Yàlla jëmale na ci man ngën ci njëg ci fukk ya ak ñaar yaa xam ne dama ko jaayante woon ci sama bopp.
Ne dootuma ko laal, dootuma ko xool, dootuma ko lekk, dootuma wax lu ci jëm, ndax bàyyi naa ko bam set wicc. Aaw summeeku ci ba set wicc, jaay ko sama borom muy marchandise. Yàlla moom jox na ma njëgg, ndax njaay moom saa bu amee rek ka jaay ma ngay séentu njëg, waaye kañ jaay itam ma ngay jël marchandise ba. Kon sëriñ beeg Yàlla, Yàlla saa bu amee xaalis wóolu te jëndee ci kenn ku dul sëriñ bi. Sëriñ bi saa bu amee marchandise wóolu koo jaay kenn ku dul boromam subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa Yàlla ñoo jiwoo. Kon nag lii mooy li nga xam ne dañ koy jaayante, loo xam ne ci tukki bi la woon, mu jaayante ko borom na du ko def mukk. Xeeti lekk yu neex yi wala xeeti mu daxanante yi nga xamee ne day waral mu dem ci seeni bëgg-bëgg ñoom tubaab yi, wala seen toolu sardin yi ak ya caaju yëpp, suñu borom musal ko ca. Moo tax mu ne allahu Yàlla wa jëbale na lii ci man afdala saman ngën ci li nga xam moo di njëg. Finance ca biir fukk yama ko jaay was na tey ni ak ñaar ya raade te tàggatal na lii ñeel ma asaman mboolem ñooñ jamono. Képp kuy dund ci jamono rek suñu borom tàggatal na ma la ba dooma mën a lor te mën na la jëriñu. Naa jeytu diyente nag man Yàlla mi nga xam ne jàlla màgg na mooy jomb na anil misaali walis ñi di ko misaal ak dara ndax niroowut ak dara. Wasaaxa màgg na lii jëmee ci man maa loo xam ne laa yuraat du ko gis mukk am saali sama morom sama kem. Nee na maa ngi diyanteeg sama borom mi nga xam ne jomb na walis ñi di ko misaal. Dégg nga xam ne Yàlla dana laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Yàlla kenn du ko nataal di ko niruloo kenn wala nga di ko wutal ndend laysa lahu kufuwan ahad. Yàlla moom lay communiquer ak moom, di diyanteeg moom, di waxanteeg moom. Moo tax ci biir waxante goog te waxanteeg Yàlla dafa neex lool. Nee na Yàlla ci la màngale loo xamee ne ki ñuy tudd di ma tudd kooku du ko gis sax, waxuma la mu di ko am. Sëriñ bi xam na ne moo ne bu fu bàyyi ko danañ ko wutal morom, waaye moom ci boppam sax xam ne ne amul morom. Mu ne Yàlla màng na jëmee ci moom loo xamee ne sama morom du ko am, sama morom du ko gis sax ba di ko am. Ndax ñaareel nit lu mu gisut mënut koo am, dégg nga, lu mu xamut mënut koo bëgg. Mu ngi noonu. Kon sëriñ bi li ko Yàlla jox da cee fàddu, da caa wéet. Mooy ñi ñuy tudd di tudd sëriñ bi ñoom mosu ñuy gis loolu, xamuñ loolu, moo tax duñ ko mën a am. Nabastu sànni naa fii ci biit loolee alansara fukk ya. Nabastu sànni naa fii ci Yàlla, mooy jaay naa ko rek alansara fukk ya was na tey ni ak ñaar ya. Wajaada tabe na lii ñelu moom Yàlla min hu bàyyi ko fa moom bi jëna tey ni li nga xam ne moo di ñaari aljana ya. Nee na sànni naa la ma jaayanteeg suñu borom di fukk yeeg ñaar yëpp. Dégg nga de, sànni naa ko ba set wicc, dootuma ci dellu, duma ko xool, duma ko laal, duma ko jublu, sama xel du ci dem, duma ko xelaat mukk. Fukk yeeg ñaar yi ma jaayanteeg Yàlla, waaye Yàlla tabe na ma, mooy may na ma ci, muy wettel na ma ko, defal ma ci ñaari aljana yi. Jannatayni wali man xaafa maqaam rabbi jannataani, mooy ñaari aljana yi nga xam ne ñoo féete kaw ci mboolem aljana yi. Mooy ban? Mooy jannatul mahwa ak jannatul firdawsi. Yonente Yàlla Muhammad daan na wax ne bu ngeen di ñaan na ngeen di ñaan aljanay firdawsi. Kon mu ngi noonu, bu ngeen di ñaan na ngeen di ñaan aljanay firdawsi. Waaye firdawsi nag dégg nga quartier ba ca gën a neex mooy ay lii na foofu la yonente bi di dëkk ak gaa yu baax yi, saxaaba yi, te Yàlla nañ ci bokk ànd ak Sëñ Tuubaa dëkk ci seen biir. Te Sëñ Tuubaa neen bu yomal xiyaam maag saxaaba yi yonente bi ñooy dëkk. Kon mu ngi noonu. Wajaada tabi na lii ñelo mi nu bàyyi ko fa moom Yàlla bi jannatay ñaari aljana yi, mooy aljanatul mahwa, mooy aljana ji gën a neex ak firdawsi. Kon kuy ñaan na ñaan firdawsi. Firdawsi na ay quartier la, quartier ba gën a neex mooy li nga xam ne moo di alina, Yàlla nañ fa dem. Akramani teral na ma allahu Yàlla la dal bu xóori fa géej ya bi max bi mawti ànd ko faral ma sama faatu gi ma waroon a faatu ca géej ga. Wa mu xóoril xóori terle na ma ba tey canu xóorul ay ni benn bu ci nekk jox na ma ko. Nee na sunu borom subhaanahu wa taala ba ma nekkee ca géej ya, dégg nga, daf maa teral. Kon xasida gi bi mu ñëwee ci géej gi ci la ko taalif. Moo tax mu ne teral na ma moom Yàlla fa géej ga ba ma nekkee ca géej ga la ma teral. Waaw, dee gi ma naroon a faatu, faatu gi ma naroon a faat, ndax noon yi dañoo amoon bëgg-bëgg yéene faat ma ca géej ga. Faatu googu sunu borom moo ko far dindi ko ba faatu moo ma sowe. Waaye ba noppi nag daf ma caa boolel defal ma mboolem canu kuurul ay nii lii tax jàmm bi mën a liggéeyal boromam di jaamu Yàlla ci condition ragal Yàlla ba Yàlla may ko canu wóorul ay nii. Mu ngi noonu. Nee na Yàlla ba ma nekkee ci géej ga ci la far sama dee jox ma canu wóorul ay nii. Akramani teral na ma allahu Yàlla la dal bu xóori fa géeja bi max bi mawti ànd ko faral ma sama faatu gi ma fa naroon a faatu. Wa mu xóoril xóori ànd ko terle na ma canu kuurul ay nii. Àll ya war na ma loxoo jëmee ci Yàlla asuguru ak cant lil jinaani ba rek may tàbbi aljana bi rooxi ci roogi wal jismi ak jëmmu ja wa bil jinaani ak xol ba. Nee na warlul naa di gërëm Yàlla di ko sant ba rek may dugal aljana, cant goo xamee ne cantuk roo lay nekk, dégg nga, ak cant goo xam ne cantuk jëmmu effort, ak cant goo xam ne cantuk xol, cantuk roo ak cantuk jëmm ak cantuk xol yépp warlu naa di ko sant sama borom ba keroog may tàbbi aljana, du mos a tàggoog ñetti cant yooyu. Ale warlu naa loxo jëmee ci Yàlla xidmatul kitaabi liggéeyal téere bii di alquran murtafian mbir moom may aji yëkkati ko bi ci alquran bila itaabi ci durut genn ak yeddaange. Nee na warlu naa heure bu ne di jëmee sama borom na ko ah dama warlu sama jëmm ji sa téere bi nga xam ne doon ko wàccoon ci yonent mu doon loo ma ko, damaa warlu man Sëñ Tuubaa di liggéeyal téere bi di alquran. Loolu ku ne xam na ko, gis nga lim def ci alquran kenn xamul num toll. Ci ay daaray kaamil gis nga Foo xam ne sanc na ko fa rek am na ay jànkati kaamil yoo xam ne bis bu ne danañ fa jàng kaamil. Mu ngi noonu. Gis nga fu ne tey daar yi ëpp ci Sénégal, dëkk boo dem daar yi ëpp mooy Touba. Touba la fa nekk ci daara nekkul ci benn dëkk. Mu ngi noonu kon. Kon warlul naa jëmee ci sama borom liggéeyal téere bii di alquran, dégg nga, te alquran googe moo ma yëkkati ci lu benn yeddaange. Lenn loo xamee ne luñ ma yeddee kenn du ma ci gis, alquran jooje moo tax. Foo moom Yàlla moom may liggéeyal ci alquran, xalili mooy sama xarit, wa habibi di sama soppe sarmada faw, axdimuhu danaa ko liggéeyal ba faw, saa xidmatin ba tey di borom ak liggéeyal li ahmada ñeel yonente Yàlla Muhammad. Sëriñ bi dafa am ñetti liggéey: liggéey boo xam ne diggam ak alquran la, liggéey boo xam ne diggam ak boromam la, liggéey boo xam ne diggam ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa alkitaabu lasi man kaana xaadimuhu sakan lool ilmu wal axmaalu wa siyamu. Ñu ne alquran mooy téere bi nga xam ne ku sax dàkk di ko liggéeyal, suñu borom dana sellal xam-xam ba ak jëfee ga ak jukkoom yëpp ba dara lu loo xamee ne nëx-nëxi jukko la du ca nekk mukk. Kon Yàlla mooy sama xarit dëgg-dëgg, Yàlla mooy sama soppe faw danaa ko liggéeyal moom Yàlla heure bu ne ci waxtu wu ne te du ma wàcc mukk, waaye heure bu ne damay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon warlul na, dégg nga, jëmee ci boromam di liggéeyal alquran, warlul na di liggéeyal boromam, warlul na di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu wu ne. Yukrimu nii dana ma teral man Yàlla mi nga xamee ne lam yesal mostu dañ, dégg nga, yukrimu dana ma teral man ka nga xamee ne lam yesal mostu dañ mukarama doon ku ñu teral. Waniltu am naa maarumtu la ma doon sàkku, dégg nga, omaalam aruma ak la nga xamee ne sax sàkku mu koon. Nee na dana ma teral yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tudd mukram, maf'ulun bihi la. Nee na yonent bi nga xam ne mosul dañ di ku ñu teral ndax boromam moo ko teral. Nee na yonent bopp daf may teral ba faw, te am naa lépp lu ma doon wut man Sëñ Tuubaa ak la nga xamee ne sax taxul moo jóg wutuma koon, lépp daje na ci man. Bi kaw ni rabbiyal qadiril muqtadir yamamtuhu wali ridahu abtadir. Bi kaw ni rabbiya ci nekkaluk sama borom alqadira doon koo xam ne ku attan lépp te man lépp te taliwul dara, al muqtadir tey ay am kattan, kalimataani mutaraadi fataani la, ñaari baat yoo xam ne ñoo bokk lu ñuy firi. Yamamtuhu danaa ko jublu ba faw, wa abtadir te danaa njëkkantoo li ridaahu jëm ci ngërëmam. Nee na nekkaluk Yàlla gi ma nekkal ci waxtu ne lu ma bëgg mu defal ma ko, moom mi nga xam ne ku man lépp la te taliwul dara, attan lépp lu ko neex defee ci coobarem. Nee na Yàlla mu heure bu ne danaa ko jublu ngir nekkal gi ma nekkal, te waxtu ne damay njëkkantu di jëm ci li nga xamee ne da koo gërëm te duma ci xëtt dara. Heure bu ne fu ngeen ma fekkee rek lu Yàlla gërëm ci lay nekk, waaye du ma nekk mukk ci lu Yàlla gërëmul. Saqaani ya nandal na ma almuhyi Yàlla muy aji dundal ku ko neex bi faydin ci bëbb yoo xamee ne asxaba dàq na ani moolis ma almamaata faatu ga wal asa ak lor ya fa saxabaata mu dem. Nee na Yàlla muy aji dundal ku ko neex, dégg nga, ku ko neex faat. Almuhyi mooy dundal ku ko neex, ku ko neex itam ba tey faat, dégg nga, safaana mooy almamaatu. Kon Yàlla mi nga xam ne mooy almuhyi moo ma nandal ci géeju bëbbëg leeram ya, géeju bëbbëg leeram ya ca la ma nandal nandal goo xam ne moo tax dootuma faatu ci mukk. Lépp luy lor suñu borom musal na ma ca, mu dal di dàqu ba set wicc ci man, luy lor dootuma jublu mukk. Moo tax mu ne saqaani nandal na ma almuhyi Yàlla muy aji dundal ku ko neex gi bi fay din ci ay bëbb yoo xamee ne asxaba moo dàq ñoom bëbb yooyu ani mu walis ma almamaata faatu gi ma naroon a faatu, wala asa ak lor yi ma naroon a këpp sama kaw yépp, bëbb googe moo ko dàq fa saxabaata mu dal di dem. Tayaba teeyal na nafsi sama bakkan kawnu rabbi nekkuluk sama borom al ahad moom muy kenn liya di ma ñeel bi siri xul walaahu ahad ci mbootum xul walaahu ahad. Nee na sama bakkan teey na de ngir Yàlla mi nga xam ne moom kenn rek la, nekkal gi ma nekkal jox ma mbootum xul walaahu ahad. Xul walaahu ahad mboolem secret ci nekk suñu borom defal na ma ko, moo tax sama xol teey na de. Kon mboolem secret yi nga xam ne ñi ngi ci biir xul walaahu ahad, suñu borom jox na ma secret yooyu, xamal na ma ko, wan na ma ko, balal na ko sama xol, moo tax sama bakkan teey ci ngir nekk lu sama borom mi nga xam ne kenn dong la te amut ku ko ñaareel te soxlut ku ko ñaareel. Nee na nekk lu sama borom gi nga xam ne moom la ma nekkal ba noppi nag wommatal ma li nga xam ne mooy mbootum xul walaahu ahad, moo tax sama bakkan teey. Kon tayeba teey na nafsi sama bakkan kaw nu rabbi ngir nekk lu sama borom al ahad moom mi kenn li ñeel ma bi sirri xul walaahu ahad ci mbootum xul walaahu ahad. Waxoon naa leen suñu borom da ko teral ci xul walaahu ahad ba xasida néew na nga dugg ci xasida bam jeex gisu su tur Yàlla wii di ahad wala allahu wala samat, moom daanaka xasida goo dugg rek fekk ko ci. Xul walaahu ahad lim ci liggéey ci ay xasida ku ko mënee fu ko mool sax ba ñëpp di ko gis. Kon mu ngi noonu, doy na ci rek ñetti tur Yàlla yi ci nekk yëpp tuddee na ko doom: Sëriñ Abdou Samad, Sëriñ Abdul Ahad, Sëriñ Abdoulaye borom dër bi. Ñetti tur Yàlla yi fa nekk yëpp tuddee na leen ay doom. Kon mu ngi noonu de. Kon kooku suñu borom may na ko ci xul walaahu ahad lu mayut kenn. Akramani teral na ma muhyin Yàlla muy aji dundal ji nga xamee ne taala ko kawe na an walat walis muy am doom. Bi an na umriya naka sama dund man Sëñ Tuubaa xallat day beel di sax duma faatu. Nee na Yàlla muy aji dundal ji moo ma teral moom mi nga xamee ne jomb na walis di am doom muy jur kenn wala ñu naan dafa am way jur wum soqe ko. Yàlla loolu yëpp mustahil la ci moom, dafa dàq ci moom, Kenn jurut ko te jurut kenn. Mu ne Yàlla moo ma terle nag, moom muy dundal ji, moo ma may sama dund gi di wéy di sax, dootuma kuy faatu mukk. La woo ñeel na ko moom Yàlla moom, la woo ñeel na ko moom Yàlla moom xitaab yi sama waxante ak moom saakiran mbir moom may aji cant ko. Wax wate moom Yàlla moom may wax al ahad mooy kenn. Jàlla mooy aji màgg ji walam yëkkun te nekkul la woo di ko ñeel ahad kenn ko fa an ci ay nawle. Nee na Yàlla moom ñeel na ko sama waxante ci moom waxtu ne heure bu ne ma di ko sant, ndax moom kat kenn dong la, amut koo xamee ne da koy ñaareel wala mu soxla ko ko ñaareel. Yàlla moom ku màgg la, Yàlla moom amut kenn koo xam ne nawleem la, koo xam ne dañ koy nirole naan ñoo bokk ndey wala ñoo bokk baay wala dafa soxla mu di ko wéttale wala ñu naan kii ak niroog Yàlla, kenn du ko nataal ak dara lu ñuy wax tamaasul, amut kenn kum niroog. Rasaxtani wërsëgalee nga ma albaqa a des yaa wadoodu yow mi soppaakoon bi. Gis nga kon xasida gi turu wadoodu rot na ci ay yoon, gis nga tur yam ci indi yëpp turu ay tànneef la, kon loolu dana ci tegtal ne xasida gu keemaane la. Moo tax mu ne rasaxtani wërsëgalee nga ma albaqa a des yaa wadoodu yow mi soppaakoon bi. Yow mi nga xam ne yaay soppaakoon sab jaam, sab jaam di la sopp, kooku wadoodu, mu ne yaa ma wërsëgalee ak des doonu ma koy faatu, heure bu ne dama fi sax. Wa taroodu te da nga tàggatal lii ñeel ma man ka nga xamee ne loxoo ñeel na ko su doodu ak dëddu wëlis yoon Yàlla. Yàlla gannaaw bu ma wërsëgalee ma di fi des, yow mi nga xam ne yaay soppaakoon bi, yaa ma tàggatal nooyalal ma képp koo xamee ne dafa dëddu wëlis yoon Yàlla. Su doot jamoo le ci zadda. Waaw, mboolem ñi nga xam ne dañoo dëddu wëlis yoonu Yàlla ba noppi, waaw, di ñoddi nit ñi di leen jëmee feneen fu bokk yoonu Yàlla yi, fasaduhum ani sabil fahum laa yahtadun, mooy ñi nga xamee ne dañoo jeng wëlis yoonu Yàlla ba noppi, kuñ mën a jengal ngir seenu bon googee ñi ànd ak ñoom ca jeng ga wëlis yoonu Yàlla, ñi di leen jengal di leen jëmee ci seen bopp. Mu ne suñu borom tàggatal na ma ki nga xamee ne dafa jeng wëlis yoonu Yàlla, musal na ma ca moom. Loolu yëpp noonam yi rek la ci jublu. Sit niya nag ma dolli risqan wërsëg naafi'an wu ji aji jëriñe laa yeen fa du woo xam ne du jeex. Yaa santi xaamin yow borom fayontoo gi nga xamee ne raada tàggatal nga lii ñal ma man, dégg nga ka nga xamee ne bu la neex nga ne man ña nga xam ne mu nekk ismu mawsul, bu la neex nga ne man ka nga xamee ne mu nekk ismul istifham, man ka nga xamee ne yasfidu dana jéngi. Mu ne dolli nga ma wërsëg wuy jëriñe, kon am na wërsëg woo xam ne du jëriñe. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla dolli na ma wërsëg woo xam ne day jëriñe du lore mukk, waaye wërsëg woo xam ne du jeex mukk. Wërsëg wi gën mooy wërsëg wu du jeex. Kon sëriñ bi loolu la ko Yàlla defal. Mu ne nag ma dollil wërsëg wuy jëriñe te du jeex mukk. Yow mi nga xamee ne lépp lu la waaye def danga ko fayu, na nga ma tàggatal ki nga xamee ne dana jénge, mooy ki nga xam ne moo ma jéngoon ñi tëj ma yóbbu ma ci tukki ba ci waxtu ne kooku Yàlla nag ma ko tàggatal, nooyalal ma ko, musal ma ci aw xayam lépp. Moo tax raada na nga tàggatal li ñeel man ka nga xam ne yasfiru dana jéng. Képp koo xam ne day jéng nit ki di ko tëj, Yàlla maa ngi lay ñaan te seytaane doon seen njiit, nag ma ko tàggatal. Xut na nga womatal li jëmee ci man bi kun ci barkeb kun min yawmil arbaa yi li ko tàmbalee ci bisub àllarba bi mux jëla suux lii lu gàccal samak laaj wastajib te Yàlla na nga nangu duxaa i samak ñaan. Yàlla nag ma womatal neel ku nekk rek mu daal di nekk ci bisub àllarba bii may bindee xasida gi lu gàccal li nga xam ne moom laa la doon laaj, nag ma ko womatal ci barkeb kun neel ku nekk rek mu daal di ñëw te Yàlla ma nangul sama ñaan. Yàlla na ko Yàlla defal. Xab na nga may lii ñeel ma minal ujuuri ci yool wa sawaabi minal ujuuri ba tey bu la neex nga ne ci payoor wa sawaabi ak yool. Yaa xayra muxnin yow ngën ci aji doylu loo ku la neex fa yow waa si xen tey aji yaatu ji tawaabi tey nangu waa koon tuub. Maa xaasati loo xamee ne dana ma ko laq, loo xam ne dana ko laq lardu suuf minal huboobi ci ay pepp wa xayriya ak lu bokkut ak loolu sax ci ay pepp. Yaa rabbi yow sama borom, yaa mahboobi yow mi nga xam ne yaay ki ma soppal sa bopp. Yàlla nag ma may lu toll ni aaw yool, nag ma may ay payoor ak yool. Yow mi nga xam ne yaay muxnin di waasiyan di tawaabi, yaay ngën ci aji doylu loo ku la neex fa yow, waaye ngën ci aji yaatu, képp ku yaatu yaa ko gën, képp kuy nangu ba tey yaa ko gën. Kon yaay ngën ci aji doylu loo ku la neex fa yow, waaye yaay aji yaatu ji tey aji nangu waa kon tuub. Nag ma may ci payoor ak yool lu toll ni mboolem limu pepp yi nga xam ne ñooy nekk ci gub yi nekk ci suuf ak lu bokkut ak lim bu toll noonu sax ci yool, nag ma ko may. Yow mi nga xam ne yaay ki ma soppal sa bopp. Xubóob mooy pepp, mooy sun bu la, maanaam lépp loo xam ne nekk na ci suuf rek te ñi koy tuddee pepp muy xam-xo, moo xam pepp mu mën a doon basilaam, pelelaam, xeeti pepp yooyu yëpp ñi di ko bay, lim bu toll noonu nag ma ko may ci payoor ak yool. Lim bu toll ni lépp loo xam ne nekk na ci suuf ci ay pepp, lim bu toll noonu na ma ko may ci yool ak payoor. Yow mi nga xam ne yaay ngën ci aji doylu loo ku la neex fa yow, di ngën ci aji yaatu, di ngën ci koo xam ne nangu waa kon tuub la. Naji na nga musal janaa rajaiya sama yaakaar mina taqyibi ci sooy. Yaa man xadaytani yow mi nga xam ne yaa ma gindil sa bopp la daa taxyibi fa tumaranke ba. Yàlla na nga musal sama yaakaar. Yaakaar mooy defe ne suñu borom may na ma li fekk sooy nga ba yàgg, wala nga yaakaar ci Yàlla ba noppi sooy mooy ñàkk ko amatoo ko. Nee na suñu borom musal na ma sama yaakaar, may yaakaar ci dara ba noppi di sooy di ko ñàkk muy nàkk.
Yow Yàlla mi nga xam ne yaa ma gindil sa bopp ba ma nekkee fa tumurànke ba, kooku mooy taxyib, mooy xayya ba. Ba nga xamee ne suñu borom xiirtal na noonu ñu jël si ko yóbbu ko ci tukki ba, kooku mooy taxyib. Nee na suñu borom moo ko gindi ca boppam, dégg nga, ba réerut. Yàlla yow Yàlla woo naa la, yaa waasi'u yow muy aji yaatu ji, yaasal mulk yow muy borom nguur guy sax, waxabta dégg nga may nga lii ñeel ma mux jëla ahlil mulki lu gàccal ñooñ nguur. Yow Yàlla woo naa la yow mi nga xam ne ku yaatu nga te ñëpp xaj ci yow. Yow woo naa la yow mi nga xam ne yaay borom nguur, koo fi gis mu yoru nguur rek dana wàcc. Yàlla mooy abal nguur ku ko neex, ku ko neex dindi ko joxaat ko keneen. Mu ne ko woo naa la yow moom nag yaa may loo xamee ne mboolem ñu yore nguur maanaam amuñ ko, mooy gàccal na leen. Kon sëriñ bi li nekk ci moom nekkut ci kenn ku Yàlla jox nguur. Dégg nga, moom Sëriñ Tuubaa la waxoon hadiyati mux jëlatun kullu malik kaana munaasiyan wa axsaawul malik. Suñu borom jox na ma loo xam ne képp koo xam ne adduna la tax a jóg muy buuri àdduna yi, suñu borom jox na ma loo xam ne gàccal na la, mooy amoo ko te doo ko am mukk ba faw. Sataana soril nga maa bay na lasi dafa am maa max naa allasiina, maanaam sataana mooy soril nga maa bay na lasi la nekk ci diggante gaa ñi nga xamee ne xat xaasoo laq nan ko, wa bay na ma ak diggante la nga xamee ne xustu laq naa ko, wa ma ak la nga xamee ne axaasoo danañu ko laq. Mooy daal lépp loo xamee ne mi ngi ci loxo noon yi, dégg nga de, ak li nga xam ne moo ko moom, moom Sëñ Tuubaa duñ mos a jaxasoo, Yàlla teqale na leen, sëril ko la nekk seen loxo ñoom nguuri àdduna yi, ñoom buuri àdduna yi, la nekk seeni loxo ak seen jëmmi bopp yi ak moom jëmmi boppam ak li nekk ci moom, Yàlla teqale na leen te duñ mos a jaxasoo mukk. Kooku mooy sataana. Moo tax mu ne sataana fasantikoo nga, sataana soril nga maa bay na lësi la nekk ci diggante gaa ñi nga xamee ne xat xaasoo am nan ko, mooy laq nan ko, wa bay na maa ak diggante la nga xam ne xustu laq naa ko, wa maa ak la nga xam ne axaasoo danañu ko laq. Maanaam lépp loo xam ne danañu ko am wala mu nekk seen loxo yi ak man sama jëmi bopp ji ak nekk sama loxo, Yàlla teqali na ko ba nga xamee ne ku ñëw dana xam ne lii maa ko moom, lii noonu yaa ko moom, waaye sama dara du jaxasoo lenn loo xamee ne buuri àdduna yi la. Dégg nga. A tey ni jox nga ma yaa rabbi yow sama borom maa loo xamee ne xajas lottu na xanu wëlis ko si waa ko ku dul yow sarmadan faw. Kon nag faqbal Yàlla na nga nangul lii ñeel ma saa rajas wii rajas nga xam ne dañ koo tëgg ci baxu rajas. Yàlla jox nga ma yow suñu borom loo xamee ne kenn mënu ma koo jox ku dul yow, ku dul Yàlla lot na ma ci maanaam di ma ko jox, Yàlla rek moo mën a jox lii. Kon nag Yàlla nag ma nangul rajas wii ba faw, nag ma nangul rajas wii ndax da koo tëgg ci baxu rajas. Mustafailun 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 ataytani ya rabbi ma hanfu rajas siwaaka sarmadan falix bal saa rajas. Kon Yàlla jox nga ma yow sama borom loo xamee ne ku dul yow lottu na ko faw te mënut ko. Kon nag ma nangul wii rajas. Kon ataytani jox nga ma yaa rabbi yow sama borom maa loo xamee ne ajas lottu na anu walis ko siwaaka ku dul yow sarmadan faw, ku dul yow mënoon ma koy jox, yow rek yaa ma ko mën a jox, kon nag jox nga ma ko. Kon nag fa xabal na nga nangu lii ñeel ma saa rajas wii rajas nga xam ne maa ngi ko tëgg mbii xasida nga xam ne maa ngi ko tëgg ci baxru rajas. A tey te nii ba tey jox nga ma mawaahiba rijaali may góor Yàlla ya ma xam mu hóori hóorika ànd ko canuk sa hóori ayni ya anni jaal ña da way yaatu ay bët. Yàlla yow sunu borom yaa ma jox mboolem góor Yàlla fu mu mën a nekk may ya nekk ci moom jox nga ma yëpp yëpp yëpp. Kooku jarul sax nga naan kii la ci jublu nangam, dégg nga, mboolem fu góor Yàlla mën a nekk nga xam ne góor Yàlla rek sunu borom jox na ko mayam ya. Cheikh Ibra Fall ci góor Yàlla yi la bokk te mayam yëpp Sëñ Tuubaa mayam yam yoroon yëpp sunu borom jox na ko Sëñ Tuubaa. Kon nag jox nga ma may góor Yàlla yëpp ànd koog mboolem sa cani wóorul ayn yi, wóorul ayn yi nga xam ne ñoo di ni jaal dañoo yaatu ay bët. Kenn ku nekk dafa yaatu ay bët te lay ñuul ca per bët ba moo war ñuul, la fay weex weex fa, seen bët yi du jaxsantu ak xonq-xonq mukk, seen bët yi moo raw lamp ci leer ci waxtu ne. Nee na nag bi ma joxe may góor Yàlla ñëpp sa cani jigéen wóorul ayn yi ya nga dencal mboolem ñi ragal Yàlla ci aljana, cani jox ko ma ko. Kon foofu la xasida gu njëkk yem inna laa yabsutu rizqa liman yasaa'u. Léegi nag inna laa waasi'un alimun moom la tàmbale ana lani llahu lasi huwa al ahad asamadul muxni liman lahul taxat. Ana lani may na ma allahu Yàlla allasi moom mi nga xamee ne huwa moom al ahad kenn dong la,